Cimetière, d'accord.
Ay restaurant, bar, atelier, lépp lañu toj ci teewaay gendarme yi ci wetu faaru Mamel. Léegi dara nekkatu fa. Ñi fay daan seen doole nag dañoo jaaxle ndax ay borom njaboot lañu.
Am départ bi DSCOS sax di ñëw, baraag yi la ñu waxoon, maanaam am na ay artisans yoo xam dañoo exposé woon fële, ñi defar ay rotin, ñi ay statue. Léegi ñoom seen départ dañuy ñëw daaneel bâtiment bi taxaw suma ginnaaw ak jardinier yi nekkoon fële ci wetu phare bi. Métti na ci ñun.
Kilifa yi kenn ñëw fa, kenn tamit joxu leen ay ndàmpaay.
Joxuñu dara, dërëm bu gën a ndaw kenn joxuñu ko, 15 joxuñu ko. Nga leen am déplacé wu leen, déedéet. Léeg-léeg ngay gis na le sax fleur yële démb bi ñuy màbbal fii, nit ñi doon romb ñooñu doon jàppale pour ñu di ko rawale léeg.
Benn kër nag moo fa des, bulldozer yi nag laaluñu ko. Ñi fa dëkk nag ñoom nee nañu benn kilifa nekk ci nguur gi moo ko moom. Bàyyi ñu gendarme yi def seen liggéey.
Alors Mignane, nga porté woon combat bi, ndax gis nañu ne wax nga ko sànq bi ngay door ci ñoom nga fi teewal. Ñu gis ne bi ñuy détruire li nga xamante ne moom la ñu wax ne ay kër la, maanaam mécaniciens yeeg fleuristes yi la ñu détruire, mais construction yu mag yi kenn détruire ko. Déjà est-ce que perdre leen combat boobu nga xam ne jot ngeen cee dugg?
Jërëjëf. Non, defe naa ni combat bi dafay doog a door. Combat bi ñuy dugal, bi ñu tax a jóg fan yële, moo ne woon touche pas aux terres des phares. Boo indiwaatee image bi nga xool pelle bi doon xoos affaire bi di jëm ci sommet wu phare bi, dem na ba pratiquement nekk à 500 mètres du sommet. Ci phare boo xamante ni nee naa sànq dafa am fonction aérosécuritaire, aéroportuaire, dafa am fonction géologique ndax mu ngi ci doju volcan, dafa am itam fonction écologique et éducative. Donc man tamit dama yaakaar ni fii la ñu teeralee nag quoi, di littoral, di accaparement des terres, ba ñëw nag ci suufu volcan nga koy xoos di dem bi mu mel nii. Defe naa bu ñu jógut woon jour boobu, xëy na ci ëllëg sa aji mënoon na yegg ci kaw volcan bi, ci kaw phare bi. Alors bi ñu jógee dañ ne nañu arrêté mbir mi, stoppé liggéey bi, dal di woo gouverneur, woo yeneen ministères yi, ne leen boo leen ko deful ñun suñu bopp dañu jàmmaarloog ñoom te du ci am ñeneen irresponsable. Heureusement DSCOS ñëw bloqué liggéey bi. Léegi nag am na lu ñu fa détruire muy jardinier yi. Ñoom amul woon construction yoo xamante ni mën na tax phare bi am problème. Problème mu phare bi mooy bâtiment bi ngeen wone sànq ak yeneen bâtiment yi Pape Diop, ñoom Pape Diop tabax ci flanc wu phare bi dem ci géej gi. Bâtiment bi dañ ne saoudien ñoo ko financé. Di ko hein, waaw, benn ONG pour affaire u njàng. Mais yaay booy, amul fenn fu ñu mën a tabax ay université fi lekk aéroport Diass, fi lekk Diamniadio, fi lekk Thiès.
Mais bu ñu woowee presse bi ñu ne dañuy détruire, alors que ñi ñu détruire bokkul ñi nga xamante ne daanaka ñoom ñoo mën a indil phare bi jafe-jafe. Loolu également, est-ce que naxuñu Sénégalais? Est-ce que tamit amu leen, ñàkku leen gain de cause ci combat bi?
Non, pas du tout. Dafa naa ñoo ngi doo commencé xeex boobu. Comme am nañ capacité donc mobiliser nit ñi ba ñu bloqué liggéey bi ba yegg sax nañ toj. DSCOS jour boobu ko def ñu noonu, buñ ko nee mabal bâtiment bi mu màbb ko, mais DSCOS dañ koy jox ordre. Ñoo ngi ci mbir moomu nag ak ñii ak ñeneen pour que ñu jox ordre DSCOS ba mu dindi sunu mbokk jardinier yi, ñu jox ko isam ordre.
Il y a des intouchables.
Il y aura plus d'intouchables dans le monde.
Mais bu ñu gisee nii dafay mel ne am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Dans le monde. Ma ne soxna si, barke Dembu Njaay, kan moo xalaatoon ne États-Unis ay société daanu jóg ba dem taxaw à 100 mètres de la Maison Blanche? Kan moo xalaatoon ne ay société daanu jóg ba fépp fu statut bi nekk boo xamante ni dafa takkoon ci racisme ak esclavage ñu daaneel ko? Ku ci amul lecture mouvement des populations ci société bi ñu nekk tey, ku ci amul lecture ak vision politique ne les peuples du monde dañu gën di laaj seen liberté pour bëgg a sàmm seen moomeel ak seen suuf ak seen dëkkuwaay, ku ci amul lecture boobu te nekk ci ay impôts, nekk ci ay domaines, wala nga nekk ci gouvernance, wala nga nekk ci état, yaa ngi nax sa bopp. Loolu laa gëm ni moom la waa Maroc comprendre woon ba toj Côte d'Azur bu France.
C'est plus vendable que suñu côte d'Azur, que suñu côte bi, du point de vue événement et valeur. Mais Côte d'Azur danoo toj ay kër, toj fa ay installation, ba tax tey yu mun faa am à Nice defaraat la promenade des Anglais, la promenade des Lébou et de ses cousins sérères. Il faut que nu am ko ci sunu littoral bi te daanu toj. Ñi tojoon Tobago, toj Tivaouane Peulh, toj Gàddaay, toj itam yeneen dëkkuwaay yoo xamante ne xam nañ ko fi. Ñooñu ay Sénégalais lañu comme ñëpp. Bu nu tojee nag 100 maisons wala 200 maisons fii Tobago, toj 250 maisons Gàddaay, way soxna si war ñu mën am nag maqaama, am ngëm Yàlla, am bonne gouvernance bu tax nu toj miir bi nga xamante ni dafa taxaw ci bëtu phare bi. Taxawaay boo xamante ni géologue yi nee nañu ni muy gën di dëju ci phare bi, dafay gën di laal la partie névralgique, te loolu moo gën a diis potu fleur yoo xamante ni ñu ngi fi tege. Dëgg la, xëy na mënuñu gagner lépp bataille yëpp ci benn fan, mais ñoo ngi ci bataille yooyu te incha Allah gëm naa ni Sénégalais yi ñuy waxtaanal tous les jours ak liñ ciy dox suba ak ngoon ak ci collectif bi, daañu delloo phare bi di nga xamante ni mooy moomeelam ak njëriñam, ba beneen Macky Sall man faa dellu jàngat géologie, ba beneen madame Gladima bañ faa man faa dellu jàngat beneen géologie ba nekk ministre des mines, beneen Ousmane Diouf man faa jàng géologie ba nekk président wu Sénégal. Loolu buñ ko deful dëgg-dëgg, def na li nga xamante ni moom la état war a def. War ñu am parparloo wala ñu bàyyi ñi nga xamante ni xëy na dañ jàpp ne ñoo ëpp daraja ndax am nañu xaalis bi ci day ñu dugg ci bureau yi, ñu jox leen ay kayit ci anam yoo xamante ni jaarul yoon, bàyyi fa ñoo xamante ni nag dem nag toj ñoo xamante ni dëgg-dëgg li ñu daan def sax xëy na amul benn effet géologique, benn effet environnementaux ci nga xamante ni mooy phare bi. Phare bi nag dëgg-dëgg ñun suñu collectif moom duñ ci bàyyi dara, dañ ko delloo port de Dakar, mu def ko moomeelam, ñu limité ko, def fa programme géostratégie boo xamante ni dañ koy aménager, mu nekk un domaine géoparc boo xamante ni yow boo fa buggee dem ak Alaaji ngeen dem fa tuuti noppalu, jël air, xale yi dem fa fo ak ñeneen ñi, ainsi de suite. Ki fa bëgg a jàng itam man faa dem jàng, mais nag bàyyi ko ñu fa dee tabax ay 15 étages ak tabax yu bâtiment yu mel nii. Il faut que ñun ñëpp jóg mbir moomu dak.
Alors honorable, dafa tudd sànq cité Tobago, ay nit yoo xam ne ñoom ñoo jënd seen xaalis, ñoom la ñu daaneel. Donc ba tey mbir yi coow bi jeexagul, mais gis nañu ne ñi joxe permis de construire yi ba tey kenn sanctionné wu leen. Dafay faral di am ci Sénégal.
Waaw, moom laa lay wax.
Pour que loolu voilà.
C'est-à-dire que L'administration n'est jamais sanctionnée dans ce pays. C'est ça le problème. On sanctionne le citoyen, mais administration bu defee faute, généralement on le sanctionne pas, dañ koy couvrir. Et c'est ça un peu drame bi xew tey avec le foncier. Xam nga, heureusement ñu wax waxu foncier bi avant pétrole ak gaz di ñëw. Xam nga lu tax? Bu ñu commencé wul woon attirer attention population bi, mais surtout le président de la République ak l'administration sur les faits et la prédation foncière, dañu doon dem jamono pétrole ak gaz ñu commencé ko exploiter. Kër ñu commencé tey ngay louer kër, am na sax de, mais kër di ngay dem bay louer 3 millions de francs par mois ba 4 ci yenn zone yoo xam ne xalaatuñu ko woon. Mais fii ñun ba ñu dëkkee Liberté ci deux voies yi, ci deux voies Ababacar Sy, trois chambres villa laa la wax de, on loué ça à 150 000. Tey xalaatoo ko. Tey le minimum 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 boo ci naree fay, di nga ci fay benn 500 000, 600 000. Donc lii prédation bi foncière bi bu continuer nii ba pétrole ak gaz ñu commencé exploiter, lii am yenn dëkk yi comme Angola ak Ghana ak yooyu, mooy lan? Yow da ngay bëgg a louer kër, ils vont te demander une avance sur 6 mois. Boo joxee 6 mois, même boo génnee le quatrième mois, duñ la delloo sa xaalis. Ghana noonu la ñuy def. Nigéria ngay dem di gis ay kër 2 millions de dollars. Loolu lan moo koy indi? Spéculation foncière bi dem ba affaire bi cher. Te li mu ñaan wax sànq ci affaire wu phare bi, ñun teel nañu alerté, teel nañu alerté balaa li di am. C'est pas un combat perdu, au contraire, parce que loo gis tamit mën nañ ko rectifier. Mais le combat suivant ci phare bi mooy lan? Mooy wami mi fa toog ci suuf, ñu génnee ko fa, parce que c'est pas sa place. Parce que lii indi problème mu phare bi yëpp, Wami ci la bokk, parce que dès que boobu xam nga ñi ñu fa dindi lan la ñu ay jaaykatu fleur ak raxaskatu otoog yooyu, c'est bon, on a déjà dégagé, mais ñooñu buñ leen fa bàyyee tamit du ñu dem di agressé. Mais ba Wami construire la ñeneen am sañ-sañ làqu ci ginnaaw ñooñu doon fa liggéey pour commencer di gas li ngeen di gis nii. Donc c'est ça le problème. Le problème de fond aujourd'hui, c'est que dañu waraat ñun ñëpp ñu toogaat dal, ànd ak dal, parce que ñun tukkiwuñu, demuñu fenn, ci kër dëkk bi lañ bëgg mu baax. Bëgg nañu ñun à Géejawaay ñu nekk, man Géejawaay laa dëkk, bëgg nañu péex, bëgg nañu promener suñuy doom. Mais tey boo tëjee tout le littoral, foo dem tey, boo demee ginnaaw palais, suñu mbokku, bugguma stigmatiser, mais c'est des Sénégalais d'origine libyenne kii ñoom toutes ces surfaces sax am na ñoo xam ne privatisé nañ ko. Boo fa bëggee dem doo fa mën dugg. Nga ñëw côté bi, tu as tout teeru bi, Radisson ak yooyu yëpp jël nañ ko ba nga dem la remonter. Fan moo des, Hadj Mansour? Mooy suñu littoral bi mooy le gën, le plus dangereux. Moo tax chaque année.
Alors dañuy dégg gouvernement bi nga xamante ne moom moo fi nekk di wax ne li fi nguuru Abdoulaye Wade caxat caxatee ci suuf, ñoom yegguñu foofu sax, et que ñu gis ne bëri na loo xam ne mën nañu ko lim, puisque daanaka information yi ñëpp am nañu ko. 2013 jàpp 2020, li nga xam ne joxe nañu ko ci ay titres fonciers, kenn xamul nu mu toll, ci ay structures yoo xamante ne mën nañu ci lim yu bari. Bokk na ci école loisir, bokk na ci société de promotion touristique, mais également société bi nga xam ne mooy sénégalaise patrimoine hôtellerie. Yooyu yëpp ay 2013, 2014, 2015, ay mairie ñoo ko joxe.
Document boobu document
approbation bu préfet, te ku wax préfet wax ki nga xamante ne moom mooy l'État. Donc mu wane ne la responsabilité de l'État, maanaam du gouvernement de Macky Sall, mënuñu ko ci dindi.
Moom laa lay wax, document boobu ngay cité, y a des baux yoo xam ne tey fekk nañ ko fi, ñoom mënoon nañ ko annuler, bañ ko continuer, ne comme lii coow li jóg na en 2013, 2014, ñu annulé ko, ñu ne lii dañ ko suspendre. Am na ñoo xam ne mënoon nañ fa nangu ci seen titre foncier, nangu leen, waxtaan ak ñoom, ñu dindi leen foofu, nu ñu dindee ambassade de Turquie, dem jox leen yeneen espace. Mais lépp, est-ce que li ñu leen jox tamit correspond ak li ñu wax ci la loi sur le domaine public maritime? Est-ce que c'était d'utilité publique? Parce que ñi fa tabax à 90 %, c'est d'utilité, c'est des villas et d'utilité privée. Xam nga àq day am. Am na kenn keroog ku woote ba mu gisee Djibril Diallo di def këram, mu woo association yi ne leen il faut que ñu jóg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne parce que maa ngi nii fi ma dëkk ci kanam Djibril, ki ngeen di wax Djibril Diallo day tabax fii sama kanam. Ñu ne ko yow bañ lay teree nga tabax da nga bañ, Yàlla indi la nattu. Bañ lay tere yow nga tabax da nga bañ, Yàlla indi la nattu. Mooy yaa ngi gis keneen kuy tabax si kaw di la tere gis géej, te dañ la doon ne géej gi ñun ñëpp a ko bokk, Yàlla indi la nattu. Donc aujourd'hui, le principe, c'est quoi? Xam nga lan mooy problème bi? Dañu nar a fatt littoral bi yëpp ba vraiment nit ñi am problème d'espace, mais la violence day commencer di gën a yokku, parce que nit ñi seen doom yi, par exemple ñun am nañu problème mu appartement. Appartement nekkul woon loo xam ne Sénégalais yi dañ ko doon dundee. Léegi boo xoolee ñu bëri ci appartement yi amuñu espace, dañuy fees mbedd yi. Bu ñu feesee mbedd yi, fan la ñu mën a def? Lu tax waa Géejawaay xeex keroog policiers yi? Parce que géej gi rek la ñu am. Boo leen xañee géej gi rek, amatuñu fenn fenn fu ñu mën a dugg. Donc y a pas d'espace de loisir et l'État n'aménage pas pour avoir des espaces de loisirs. Pour l'État, il faut donner à des promoteurs ñu construire lu mu neex, te État du réglementer, du réglementer. Donc on a besoin que l'État reprenne li nga xam ne tey ñun suñ du question ay Abdou Diouf, Ablaye Wade, gis nañu les effets néfastes. Tey le président Macky Sall, au moins si lui il commence à rectifier le tir, nangul nañ ko pour ñu imposer kii di ñëw mu gën a rectifier le tir. C'est pas ne ñun fi fekkoon ba ñu defee d'accord, li ngeen fi fekk baaxul, mais bu leen ko continuer. Léegi dut nañ leen baaraam ci li baaxul, ñu won leen ko du yéen, mais rectifier leen ko. Boo leen ko rectifier, population bi gis ne par exemple que le ministre Abdou Karim Fofana jël na mesure d'arrêter sur le littoral pour ñun bañ fa def toute activité, arrêter toute construction, que l'État immédiatement, dans les plus brefs délais, avant fin du mois de juin bi wala début juillet, vote la loi sur le littoral bi muy traîner depuis. Ñu xam ne kat waaw góor, baal nañ leen li ñu doon wax yépp, yéen def ngeen acte yooyu, léegi bàyyi nañ ñu eggaleeg ñi ji ñëw. Mais loolu lañ leen laaj, mais waxuñu leen ne diw def na wala kii moo defoon loolu. Sénégalais xam nañu ku def. Dañ la laaj yow mi toog exactement, rectifier le tir, parce que ñun bëgguñu tamit ñoom ñu nekk fi di dàqante ak ñoom bu ñu wàccee ci régime yi, ñii ñu leen di tëj. C'est pas la peine, c'est pas ay doomu réew mi lañu. Dañ leen ne dund leen ak jàmm, mais dund leen ak nit ñi ci seen àq ak seen yelleef, parce.
Parce que ki ngeen di jox 1000 mètres carrés gënul policier bi di ñu garder à 23 heures suñu vie, gënul ki nga xam ne tey mooy médecin bi nga xam ne 25 ans de carrière lay def pour mën a am benn 150 mètres carrés, gënul yow mii faatu yaa ngi ñàkk ak chaque jour pour nga am sa benn 200 mètres carrés. Donc pourquoi ñii di nekk di liggéey dans la droiture, di ñàkk pour am un 150 mètres carrés de lopin, kenn war leen mën a dépasser ñu jox ko benn 10 000 wala 50 mètres carrés? C'est ce qu'on appelle vraiment une injustice économique, sociale, psychologique et vraiment grave pour un État, parce que loolu état bu ko réglé wul, amul beneen mission bu mu réglé.
Xam nga, problème bi nekkul ne kan moo gën a yàq ak kenn moo gën a gënumaa yàq, keneen ki moo gën a yàq. Nañ loolu dañ ko war a bàyyi waxtaan jooju. Du ñun ñoo defoon li ña la ñoo non ñan noonu sàmmal sunu moomeel, sunu alalu suuf, ñan ñoonu ko mën a sàmmel? Mais soxna si, boo laajee ñi fi nekkoon des années 70 ak Abdou Diouf, ñi ci xamoon directeur des domaines et impôts bariwul. Fii bu nu formé gouvernement depuis 2000, nommé ay directeur yi ñuy njëkk a xàmmee ci directeurs yi muy directeur des impôts et des domaines, muy Tamambaalu, am capacité, am pouvoir, am man-man goo xamante ni am na sax ñu ko dàq jàng upp kël di jaasa amuñu ko. Mais parce que uniquement dañ jox capacité kooku pouvoir mu manigance ci suuf loo xamante ni ci alalu réew mi keneen mënu ko def. Et c'est pourquoi autant on méconnaissait un peu dans l'anonymat ancien directeur des domaines et des impôts, tey jii bu meeting amee, bu xew amee, bu battre amee ci seen ci ndaje yi nga xam ne orchestre ñu ngi koy def, ñoom ngay dégg. Te ñu waroon doon ñoo xamante ni c'est des hommes anonymes, ndax ki nu dénk alal dëgg-dëgg da nga war a maandu, da nga war a doon koo xamante ni waruñu laa ràññee fépp, ndax dañ laa dénk loo xamante ni askan wee ko moom, 15 millions de Sénégalais ñoo ko moom. Mais buñ la dénkee alalu 15 millions de Sénégalais, nga bëgg a doon ki nga xamante ni moo gën a bari alal ci réew mi, ndenkaani bi kat dina sooxe, dal ci am xel ñaar, dana ci teel, dina teel tey xel ngay doxee noo xamante ni dëgg-dëgg. Te loolu nag, d'accord na ak honorable député ni président moo ko war a régler. Nañ xool ni ñuy nommer ci poste yoo xamante ni c'est des postes d'intérêt commun, ñu bañ faa nommer koo xamante ni dafay politique, wala en tout cas bañ a fas ci politique.
Alors monsieur Sow, xeex bi nga xam ne yéen a ngi koy xeex, gis nañu Aar Banlieue, ndax am ngeen ñoo xamante ne jàppale na leen nañ leen ci lu ci mel ne ñoom ñi nga xam ne mooy Cheikh Omar Sy, mais yeneen kuréel yi nga xam ne bëri nañu partout di xeex ngir ñu sàmmonte ak li nga xam ne mooy le foncier du Sénégal?
Waaw, ñu xeex bi ñuy xeexe waa Géejawaay, ñun dañ ci wéet. Waaw, ndax bu ma nee dañ ci wéet, souvent maa ngi koy revenir, ndax ñun dañu am benn natt boo xam ne moo nu dal Géejawaay, ndax muy ñun suñu élus locaux yi, ñoom ñooy suñuy nattu. Ndax état, waaw, état tey toll na foo xam ne même bu fekkee ne am na loo xam ne bëgg na ko, il faut que mu jaar ci ay structure am pour mën ko appliquer. Dëgg kon ñoom am nañu sañ, war nañoo mën a am taxawaay boo xam ne buñ fi nekkalee askan wi, am na loo xam ne même bu fekkee ne état nga koy bëgg a def, ñoom war nañu mën a taxaw di ci opposé wu. Mais malheureusement dañu gis ne que ne lii nga xam ne dafa xew, suñu élus locaux yi nga xam ne ñoo nekk à Guédiawaye ak nekk dans la banlieue yi, ñoom dafa mel ni dañ ci bëgg a profité pour régler wàllu seen compte. Ci kaw combat boobu na ngay wax ni si wàllu ñu war a mën a jàppale, bu dul si ay combat citoyenneté, et man gisuma ci ñoo xam ne vraiment que ay acteurs lañu taxaw taxawaay te am tur Guédiawaye, jàpp ci jàpp bi nga xam ne moom la war. Lu dul nag lu mel ne PAC, nga xam ne wax dëgg Yàlla mouvement bu ñuy wax Guédiawaye laa bokk, bokk na ci mouvement bu ñuy wax Vision Guédiawaye, bokk na ci muy Mamadou Dieng. Ndax nee naa la ñun boo gisee xeex bi ñu gën ko gëm, muy ndem si Yàlla Mamadou Dieng moo tax ñu gën ko gëm, parce que environnementaliste la woon, urbaniste la woon, te moom taxawoon na taxawaay boo xam ne même moom kese bu doon wéet ci combat bi, nee na du ko bàyyi, parce que xam ne lii ñuy def ni c'est injuste. Loolu nag ñu ànd ceeg aussi ay ñu mel ne Pape Maysa Gueye, muy nekk ay syndicaliste culturel, ànd ceeg ñu mel ne ay Mamadou Aw, nekk aussi koo xam ne aussi te mooy ànd liggéeyal suñu gox, ak yeneen Activité ak yeneen ak nu ñu koy waxatee ak yeneen association yoo xam ne ñoom ñëpp dañ ci associé ba ni ko comme honorable député waxee ci lañ jàpp nag créé
Bu la déggee daal, mouvement citoyen yi daal ñoom ñoo taxaw di aar seen moomeel. Mais parti politique yi sentiruñ leen foofu noonu, muy pouvoir, muy opposition.
Xam nga wax ji, li ma lay wax moo ci nekk, ndax man toujours li may wax rek mooy damay sentir que ne yaay benn complicité boo xam ne dafay am ci par rapport ak situation bi nga xam ne Guédiawaye mi ngi koy dund. Ndax nee naa la tey jii, bu la neexee nga demander ay information, tey jii ñi nga xam ne ñooy élus locaux yi ñoo bëgg a profiter que tey jii filao yi nga xam ne dañ ne ñun nañ ko préserver, domaine public la, nañ ko préserver, gën a seet lan lañ ci war a mën a def. Ñoom tey ñi ngi bëgg a profiter ci pour ñu déclasser filao yi pour ëllëgee ñoom ñu mën ci def ay investissement. Mais li ma jaaxal, li ma lay wax ni, ndax boo gisee may wax wax ji, yow ki nga xam ne da nga waroon da nga 5 ans nga waroon def, sa 5 ans yooyu dem ba romb, daanaka sa mandat jeex na. Yaakaar naa ne waratoo am dara lu jëm ci wàllu suuf looy war a bëgg ak looy war a bañ, lu dul da ngaa war a xaar ba nu falaat la nga doog a cee mën a wax. Loolu jàpp naa ne muy ña nga xam ne ñoom lañ fa far, muy élu ko, bu ma nee élu ko nag muy maire ak conseiller. Loolu mu nekk benn bi ci des mooy que politique yi nga xam ne ñi ngi à Guédiawaye, gis nañ ne que ne saa yu seen intérêt taxawee ci ngay dégg seen yëngatu, muy bu nu waree falu mbaa ñu dem loo xam ne ñoom bokk na ci seen intérêt personnel, da nga gis ñu tympaniser nit ñi, jóg guddi ak bëccëg sonal nit ñi ngir loo xam ne ñoom lu ñuy defal seen bopp la. Mais quant à li nga xam ne c'est la citoyenneté, doo leen ci gis.